Naam, Umu Khadija. Umu Khadija, ubbil sa micro fekkee am nga laaj. Salaam ana salafi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ziar naa leen lu bari.
Delloo ziar, ahlan sahlan.
Ñoo ngi baalu te di jéggalu, di leen baal bu baax a baax.
Amiin amiin, yal na Yàlla boole baal. Waaleykum salaam Diop.
Dafa am benn laaj bu ma bëggoon laaj rek. Dama am sam benn xarit bu may liggéeyal. Ñun heure dog bi bu jotee, Espagne lañ nekk nag, mais heure dog bu jotee ñun ñëppay dem ndogu ji, mais moom après day wax ne day bàyyi ba ay 9 heures ba affaire bi gën a guddi mu door a dem ndogu ji. Te moment boobu day fekk ñun ñu dem ndogu ba ñëwaat fekkaat ko foofu, mais après bu 21 heures jotee mu door a dem ndogu. Léegi man wax naa ba sonn, mais moom daal fi mu jàpp rek la jàpp. Ma doon laaj lan la si diine wax.
Loolu bidaa la, li muy def noonu, li muy def noonu bidaa la, li muy def noonu baaxul. Attends, attends, li muy def noonu bidaa la, baaxul. Ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala, yonent sallallahu dafa ne ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gaabat ash-shams faqad aftara as-saa'im. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su guddi gi di dugg, bët set bi di dem. Loolu waxtu timis la. Mu ne jant bi dugg, mu ne jant bi dugg, mu ne kuy woor na dog, kuy woor na dog.
Incha Allah.
Kanta di xaar bu ay 9 heures naan da ngay gën a xaar mu gën a leer, loolu bidaa la, loolu bidaa la, du diine.
Waa baax na, jërëjëf oustaz, leer na macha Allah. Yal na Yàlla dolli xam-xam bi, sàmm leen.
Amiin amiin, barakallahu fiik.
Jërëjëf.
Iyaakallah. Aliou Cissé.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaak rabbi.
Yaa Oustaz, yaa naa yaa ngi ci jàmm.
Delloo ziar, ana sax.
Man dama am ñaari question. Démb ci tàkkusaan bi dama ñëw ci benn jumaa, dëkkuma sax koñ boobu noonu, mais damaa ñëw ci benn jumaa rek, tàkkusaan jot na, xaaral ma jaar fa jullee fa tàkkusaan. Mais damaa ñëw rek après naafila foofu, te damaa mosoon dugg ci live bi, déglu kii xam nga man tàkkusaan sax damaa mos a dégg ci Sénégal comme ni koy gars yi defee, ñu ne diggante tàkkusaan ak timis kenn waru fa naafila quoi. Mais man loolu ñorul ma, li ma ñor mooy damay xool li nga xamante ni moo gën a wér ci diini ji, man lu lay topp. Léegi dama dugg ci live bi, ma déglu comme lu demee noonu, ñu ne loolu dara nekkut ci. Léegi ma dem ci benn jumaa def ko, waaye daal dafa mel ni daal ña fa nekk ñëpp dañ ma doon kii daal.
Maanaam da ngaa dugg julli ñaar rakk.
Dama dugg rek nay jumaa yi julli ñaar rakk toog ñu julli tàkkusaan, mais diggante tàkkusaan ak timis la daal. Léegi après bi ma ko defee, mais dama gis ne ña fa toog ñëpp dañ mel ni dañ ma won na ma lii waroo ko def. Léegi nag affaire bi jaaxal ma quoi, ma ne waaw, man moom lii moom téema ko bàyyi, waaye ma ne xaaral balaa ma koy def, xaaral ma bàyyi ba duggaat, ba amaat chance ba duggaat ci live Alpha ma laaj ko.
Waaw, loolu Maliki yi la, xam nga ñenn ci ñoom ñoo naan comme que dañoo tere naafila ginnaaw tàkkusaan. Kon boo duggee jàkk ginnaaw tàkkusaan waroo naafila, da nga war a toog, waroo nuyoo, waroo def tahiyatul masjid. Waaye dañ ne jullit bi day xool lu gën a wër ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La yaqudanna ahadukum fil fayal sa micro Moustapha. Rasulullah dafa ne laa yaqudanna ahadukum fil masjidi illa wa yusalli rakatayn. Kenn si bu mu dugg jàkk toog lu dul dafa julli ñaari rakk, lu dul dafa julli ñaari rakk. Naam, comme loolu dafa leer, tere la kenn ci yéen bu mu dugg jàkk toog lu dul dafa julli ñaari rakk. Comme loolu dafa général ci waxtu bu nekk, waroo dugg jàkka toog lu dul dangaa julli ñaari rakk. Loolu mooy lu wër, loolu mooy lu gën a wër. Waaw.
Waaw, macha Allah, loolu moom na solo. Mais tamit même ci weeru koor bi nii, boo gisee jant bi dugg na rek nga dog, da ngay gis ne bi même ñi nga nekk tamit dañ lay wan ne la da nga war a bàyyi ba 30 nangam wala 40 nangam wala 50 nangam nga doog a dog.
Luy sunna Luy sunna mooy jant bi bu duggee rek mën nga dog.
ay leeral.
Bu jant bi soo ko séenee mu dugg, mën nga dog.
Ok, merci beaucoup.
Ñenn ci saxaaba yi, ñenn ci saxaaba yi, lenn ci jant bi bu duggoon, lenn rek, lenn, même bu lépp duggoon, lenn bu duggoon rek dañ naan dog.
Macha Allah, merci beaucoup yaa Oustaz.
Barakallahu fiik, yaaka rabbi. Mbokk yi, da ngeen di envoyé 99 wala F1, ngeen tapoter live bu baax quoi, sinon rek kaña yi léegi ñu ñëw quoi, commencé ko signaler. Naam, ku ci topp mooy Babacar ci suuf, Babacar.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi jaar baax a baax.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Loo fekk.
Alhamdulilah, xayaaka rabbi.
Man dama amoon question. Comme ndaw si nga xamante ni dafa am borom kër.
Ndaw si nga xam ne?
Dafa am borom kër.
Naam.
Te borom këram bi mu nekkal ñoom.
Borom këram bu mu nekkal?
Borom kër dañ koo forcé may ko ko daal.
Sa da nga takk écouteur wala da nga sori sa portable? Li nga wax leeru quoi.
Non, dama ne.
Waaw.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Ndaw si nga xam ne dafa am laaw. Te ki mu nekkal bëgg ko.
Waaw.
Léegi moom mu obligé dem nekk ak keneen, te koo xam ne kooku leeru ko ni moom amul jëkkër.
Ndaw si dafa nekk ak koo xam ne maanaam borom kër la nekkal ku mu bëggul.
Waaw, kooku dañ ko may ko xam ne bëgg ko daal moom.
Waaw. Sa li ngay wax leerul quoi, sëñ bi. Xaw ma da nga takk écouteur, xaw ma da nga sori. Génnal, demal WhatsApp ñu ñëw.
Dama ne. Ndaw si nga xam ne dañ ko may jëkkër te bëggul jëkkër.
Waaw.
Léegi mu dem nekk ak benn góor koo xam ne leer lu ko woon ni ko moom am na jëkkër.
Waaw.
Léegi waajooju takk ko takk suuf.
Waaw.
Est-ce que sëy boobu noonu maanaam ku góor ki da ci am bàkkaar wala déet?
Moom dañ ko may jëkkër bu mu bëggul.
Waaw.
Mu jógee foofu dem seeg beneen góor.
Waaw, sëy ak beneen góor te leer lu ko ni ko am naa jëkkër.
Te jëkkër ji fasewu ko.
Waaw.
Ko dafa njaalo.
Góor gi laa, góor gi.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo njaaloo, ku góor kee ku jigéen yëpp. Te jëkkëram fasewu ko. Naka lay demee?
Mais beneen jëkkër bi.
jëkkëram fasewu
Beneen jëkkër bi.
Waaw.
Moom ndaw si leer lu ko ni ko moom am na jëkkër.
Waaw, même bu ko leeralu am na jëkk, ah ok, ndaw si leeralu ko ni am na jëkkër, leeralu ko ni am na jëkkër. Ok, kan moo maye ndaw si?
Moom da koo takk takk suuf.
Ndaw si kan moo ko maye?
Mais da koo takk takk suuf.
Kan moo maye ndaw si? Ndaw si kan moo ko may waaji?
Ndaw si dafa luye parent rek.
Sëy boobu bu fekkente ni sëy boobu bu fekkee kenn may ko, sëy boobu wérul.
Non, ndaw si dafa luye parent.
Dafa luye parent.
Waaw.
Ok, waa ji jàpp ni kooku bàyyi ma.
Waaw.
Ok, bu fekkee noonu la demee, comme ndaw si moo am bakkaar, ndaw si moo gàddu bakkaar yëpp. Bu fekkee noonu la demee, waa ji mu dafa luwee benn waaye ne koo koy papaam, waa ji jàpp ni mooy papaam, ba waa ji takk ko ci loolu. Comme ndaw si bu dee lislaam la dañ koy faat, bu dee lislaam la dañ koy faat. Dafa am jëkkër dem, jëkkëram fasew ko, mu dem sëy keneen, boobu njaaloo la ci ndaw si. Mais bu dee waa ji la, waa ji nikaaxu subha la ci moom, ndax waa ji xamul, waa ji moom dara du ko ci topp. Mais bu dee ndaw si moom, ndaw si li mu def loolu njaaloo la.
Léegi doom ji juddoo nañ doomi njaalo la wala doomi yoon la?
Naan doom jooju kenn mënu wax doomu njaalo parce que nikaaxu subha la. Doom jooju kenn doom xam nañ bàyyam, doom ji xam nañ bàyyam, doom ji kenn mënu wax doomu njaalo, xam nañ bàyyam. Waaw, waaye nag yaay ji moom mooy ki nga xam ne moom moo njaalo, moom mooy ki nga xamante ni islam moom lay àtte. Leer na Babacar, baax na. Sata.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, noo def?
Alhamdulilah, sant Yàlla, xayaakallah.
Oustaz, dama amoon question. Dama am benn xarit boo xam ne dafa muuru ba pare mu réeku, commencé di teg greffage, di xeesal. Lan la ci islam wax?
Waaw, loolu duuful imaan la, duuful imaan la. Bu fekkee jullit la ba léegi, jullit la, waaye nag def na loo xamante ne lu garaaw la, parce que nekk ci lu baax génn ci, loolu duuful imaan la.
Jullit la, waaw.
Kooku dañ koy waar, yedd ko mu dellu si, waaw.
Ok.
Waar ko, yedd ko mu dellu si.
D'accord, merci.
Xayaakumullah. Naam, yaakaar naa Moustapha. Mbokk yi, bu leen fàttee toppate live bi. Ah, kañ yaa ngi ñëw quoi. Moustapha, Moustapha, bismillah. Moustapha. Ok, Mor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëriñ bi.
Delloo ziar, xayaakallah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Man moom lu may laajte mooy nga xam ne julli yoo xooroo nga yëgate ko du joxe ñam ci weeru koor. Loolu sa joxe ñam bi dañ koy jàppee comme yéeféer bu saraxe wala dañ lay jàppee ku ne ci lislaam rek?
Non, yéefar bu saraxe la. Bu dee bayfaal boo xam ne dafa jàpp ni julli koor wàcc na ko, muy joxe ñam, kooku yéefar bu joxe ñam la rek. Waaye nag jullit daga jullit daga na mu lekk ko, jullit daga na mu lekk ko.
Est-ce que dag Ah, julli dagan na mu lekk ko.
Waaw, Yàlla nee na wa taamu lazina, Yàlla nee na wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum, ñamu yéefar yi dagan na ci yéen, waaw. Waaye moom Baay Faal bi nga xam ne julle koor dafa jàpp ne julle koor dafa wàcc, moom yéefar la.
Ah, d'accord. Sama ñaareelu laaj bi, est-ce que ñun lu ñuy def ci jumaa yi dagan na ko? Comme daa ni nit ñi toog ci jumaa nga dugg naan fi sabilillahi, wala waa jumaa ji jël si di ko wër si jumaa ji di ko laajal.
Asalaamaaleykum.
Xaaral, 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 sëñ bi, sa micro bi dafa kii quoi. Saa live baa ngi doog a démarré, nga naan oustaz yàgg naa fi. Live baa ngi doog a démarré, matul 10 minutes. Naam Mor, ubbil sa micro, sa micro bi day def bruit quoi.
Voilà, ma ne oustaz, est-ce que ñun lu ñuy lu bari lu ñuy def ci jumaa yi dagan na? Comme nit ñi toog ñuy jël seen pot, surtout Saalum ñuy jël seen pot, surtout yeneen réew nga gis ñu jël morceau du dugg ci biir nit ñi da leen laajal xaalis ci biir jumaa ji. Amaana imaam baa ngi xutba wala ñaareel ba ñëpp nga concentré wu ci julli, ay nit jóg di ko laaj. Loolu dagan na ci lislaam wala daganul?
Non, lu gën mooy bu fekkee imaam buy xutba dañoo war a déglu, imaam buy xutba dañoo war a déglu. Saa su ne man masal xasa faqad laxa. Bu imaam di xutba bu amee loo laal sax yow, loolu da koo tere. Imaam buy xutba moom waruñu fa laaj, waruñu fa yalwaan, waruñu fa dara, ñoom ñëpp dañoo war a toog déglu. Su paree nag ci xutba bi amul benn problème, laaj xaalis ci biir jàkk ngir jàkk ji, loolu dara newu ci. Mais jamono bu imaam bi Jamono bu imaam bi xutba, loolu da koy tere, waaw.
Dara. Da baal ma, ma laaj sama dernier laaj. Dama dégg borom xam-xam yi ne wa anal masaajida lillaahi, jàkk kenn du ci tudd lu dul Yàlla. Ma gis suñ jumaa yo, rawatina Sénégal, sama dàll réer na, sama bëy réer na, xar ma réer na, sàcc yaa ngi ci dëkk ñi ngaa wax si rajo jumaa ji. Est-ce que loolu dagan na?
Non, loolu amul problème, loolu amul problème, ndax maslaxa la. Bu fekkee dafa réer ci biir jumaa ji, ci biir jumaa ji lañ ko mën a yéene, waaw, ngir ki ko for mën ko indi. Bu dee ci cadre boobu la, loolu dara newu ci, waaw.
Tabaarakallaahu, sëñ Alpha.
Barakallahu fiik.
Soxla naa sa numéro nag, ñu waxtaan bu baax a baax a baax.
Amul mushkila, envoyé ma message ci suuf incha allah. Naam, ku ci topp mooy Ben Ali.
Benn, ubbil sa micro, benn. Benn.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñu lay ziyaare bu baax.
Delloo ziar, ahlan wa sahlan.
Alhamdulilah. Waaw, man damaa amoon ay quelques laaj.
Waaw, daf ko ñaar, dégg nga.
Waa, xanaa ma def ko ñaar rek. Xanaa après nga jéem ma jox sa numéro parce que sa wax dëgg fa Yàlla soxla naa ko daal moom.
Waaw, après bind ma ci kii bi, bind ma ci compte bi message, incha Allah.
Mos naa la envoyé message mais gisatuma réponse daal moo tax.
Waaw, kii waat bindaatal, parce que des fois message yi day bëri quoi, te du ma ko, des fois du ma ci kii.
Ah waaw, léegi laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne moom du julli. Waaye weeru koor bu jotee moom dina woor, xam na ne weeru koor moom màggaayam daal fokk na te wees na ko, moom tax na bu weeru koor jotee dina woor, waaye moom julli moom du ko def, kooku luy àtteem?
Bu fekkee daa jàpp di julli da koo wàcc. Woor ko, koor bi du ko jëriñ dara. Koor bi du ko jëriñ dara, parce que pilier wu lislaam boo ci bàyyi indi beneen bu du am njëriñ. Waaw, da ngay mën a indi yëpp wala nga bàyyi yëpp. Bu ñu nee indi yëpp nag mooy yi nga xam ne mën nga ko, yi nga xam ne mën nga ko. Kenn du la wax ni doo julli parce que aji woo màkk, parce que aji màkk dafa am charte, man istataa, aji màkk joxe azaka, loolu.
Beneen bi mooy baada auzu billahi min shaytaani rajim, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne faman shahida minkumu shahra falyasum wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
Waaw. Waaw.
Léegi fa iddatun min ayaamin uxar boobu, wa man kaana minkum maridan aw ala safar, foofu maanaam ki nga xam ne tukki mooy liggéeyam, maanaam ku mel ne apprenti bi nga xam ne tukki mooy liggéeyam, wala mu nekk chauffeur bi nga xam ne tukki mooy liggéeyam, kooku moom nan lay defoon aaya bi?
Ala kulli xaal, képp ku tukki, islam mee na la nga bañ a woor.
Léegi bu fekkee ne maanaam loolu mooy liggéeyam, nga xam ne moom ci lay xëy, ci lay gont. Allo? Déggatuma de.
Yi football bi yëpp laa Barça dafa ñàkk. Barça ba fi ñu ko dóoree. Lamine Yamal damaa
Ziar Oustaz. Ngay dey, alhamdulilah.
Kan moo changé kii bi? Dañ ma woon, maa ngi jégalu, ma woon appel quoi. Dama woon appel, dama woon appel. Ok, léegi yéen a may dégg ah? Ok, comme baax na.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay dégg yaa Oustaz.
Ok, tayib. Naam. Zeynab. Zeynab, ubbi sa micro, yaa ci topp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oustaz Alpha, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax, delloo ziar.
Alhamdulilah. En fait, man dama amoon benn question tey. Dama amoon question entre jullit ak moroomam. Le fait que moom du gis dara ci yow lu dul di la noonoo, du waxante ak yow. Te man dégg sama jàng, même bu soriwul, dégg naa ñuy wax ne ñaari jullit bu ñu meroowee au delà de 3 jours, lépp lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Man une fois damay ñëw di ko baalu ak, même su nekkee dañoo am ay problème, dama ñëw ma baalu ko ak, ma xam ma wax ko ne ko man nangu naa ko, man maa tooñ, même bu nekkee man tooñu ma, mais nañ baal ma àkk. Même totalement daf may wax moom baalu ma àkk te bëggatul man ak moom ma ñëw di wax ak moom wala dara. Te man wallahi Rabbul kaaba mun naa ko bàyyi, wàññiwu ma dara, parce que xamoon naa ko avant may dund. Mais le fait que man may sàmm sama diine ak sama diine lu mu ma digal, loolu moo tax ma ñëw di wax ak moom. Mais avant koor gi tamit dama am fu ma déggaat benn oustaz mu waxaat lu mel noonu. Ma demaat ci moom, baalu ko ak, wax ak moom, mais il m'a clairement dit que non, non, moom bëggatut wax ak man et tout. Ndax loolu may laajte nag, man bu ma waxee loolu na ma jël sama propre initiative ne dootuma waxati ak moom abadan daay. Man may xalaat loolu lan, ndax mën naa ci am bàkkaar wala?
Yow amoo ci bàkkaar. Bu dee yow la, yow amoo ci bàkkaar, ndax yow islaam loo waxoon nga def ko, def nga ko. Yonent bi salaa salaam ku gën ci ñu jàppante mooy ku njëkk jàmm, ku njëkk a dox jàmm. Léegi nag bu fekkente ni yow yaa njëkk a dox jàmm, yow yaa ngi def lu islaam digal, soo ko rombee yaa ngi koy nuyu, wala yaa ngi jëflante ak moom comme yow, loolu dara du la ci fekk, islam du la ci topp dara. Moom mi nga xamante ni nag moom moo continuer merge xuloo gi, islam moom lay muaqaba, mais nekkul yow. Te beneen bi mooy islam waxul ñaar ñu jote seeni jëf duñ ko nangu, déedéet. Maanaam duñ ko yóbbu ci Yàlla lu dul dañoo jiboo. Maanaam jëf bi dafay nekk, waaye nag pour malaaka yi yéegal ko faaw ngeen jiboo. Mais ça ne veut pas dire que duñu nangu say jëf, déedéet. Maanaam jëf jaa nga fa, mais pour malaaka yi yóbbu ko ci Yàlla faaw ngeen jiboo ba noppi. Léegi bu fekkee yow yaa ngi def le tout, yow lu la islam digal yaa ngi koy def, yaa ngi koy nuyu, yaa ngi jàmm sant ak moom, yaa ngi jëflante ak moom lu rafet, mais moom moo bañ. Waaw, moom moo bañ. Léegi yow amoo ci bàkkaar, bàkkaar bi moom la, waaw. Adama dafa demande nga ñëw lire ko.
Bon, Baax na oustaz, jërëjëf.
Amin, amin, amin.
Baax na, barakalaa fiik.
Fii ko baarak. Ku budul yéeg mën na bind question ci suuf. Ah, ku ci topp moom mooy Yacine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ziar naa la.
Ahlan wa sahlan, ahlan.
Maa leen di baalu àq ci koor gi, di leen baal àq.
Baal nañ làq, xayaaka rabbi, xayaaka Allah.
Oustaz, gëj nañoo jàng Telegram de.
Waaw, Telegram moom dama ko raar quoi.
Ah, yow même ndaanaan ak ñoo ñëpp ak Yunus ak ñëpp, gëj naa leen a gis, gëj nañoo jàng daal.
Yàlla baax na, xam naa gars yi nañ ko kiiwaat incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw Oustaz, dama doon laaj comme léegi nii. Comme que ñun Yàlla dafa ne doomu aadama yi incha Allah dañuy bu ñu deewee dinañ dekki, ku ci nekk ñu fay la, ñu àtte la daal, dugal la fa nga lay war a dugal. Ma ne dama doon laaj ndax li nga xam ne mooy bàyyi ma yi, est-ce que ñoom tamit ñoom dañuy dekki comme doomu aadama ñu àtte leen wala duñu dekki daal? Loolu daal mooy li ma jaaxal.
No, xadis ñëw na, lu gën a wër xadis ñëw na, nee na même bàyyi ma yi dañuy dekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même kuy bi nga xam ne dafa mbëkkoon kuy ci tooñ, Yàlla dina ko dekkil mu fayu. Yàlla dina ko dekkil mu fayu, waaw.
Waaw, parce que sama xale yi jàng fii dañoo dem école léegi, seen ustaas bi xam ustaas bi leen di jàngal moo leen ne yomal xiyaam kii duñu dekki daal, ndax bu ñu dekkee ndax nee na ñoom fan la ñuy dugg daal.
Naam.
Man leen
Non, loolu sax.
Doy na waar kay.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même kuy bi nga xam ne dafa mbëkkoon beneen kuy ci tooñ ak jaay doole, Yàlla dina ko dekkil mu fayu.
Allo. Mu fay.
Loolu day war ni même ñooñu tamit dinañ dekki. Loolu dalil la quoi.
Macha Allah.
Encore tamit beneen bi ci des mooy damaa dégg comme léegi ne kii xeewaan yi dana am si ñoo xamante ne dañuy dugg àjjana, loolu ndax am na wala amut?
Non, loolu moo awma ci dalil.
Waaw.
Loolu moo awma ci dalil ndax.
Parce que man dama koy gis daal si TikTok bi ñu koy wane daal di wax naan ay kii xaju asxaabul kahfi beeg xuut xuut ak yooyu daal ñuy wax naan yooyu dañuy dugg àjjana, loolu nag moom laa bëggoon, moom tax mu ko bëggoon leerlu.
Naam, loolu yoruma ci, awma ci bàyyi moom awma ci dalil, naam.
Ah waaw, jërëjëf waay, merci oustaz.
Barakallahu fi, jazakumullah xayr.
Amin waay, ñu bokk ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamatullahi wa barakaatu.
Oustaz, waaw, Xaadimu Alfa ngi de. Kii nee na.
Oustaz, nan laay def ba génn nag la moo ma jaaxal de. Nga wàccee
Toogal si kaw, toogal, bu leen ko wàcc.
Kookal la.
Adama la de, Adama.
Ah Adama, yow man ngay tooñ.
Garaaw, xaaral ma wàccee la, kii yaay Yaasin la.
Bàyyi ko rek mu may tooñ, garaawul. Adama, ziar naa la.
Delloo ziar yaa Yaasin, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amin waay. Amin.
Bàyyi ruube Noonu waaw.
Amin. Amin, jërëjëf, merci.
Oustaz, kii nee na di sujjoot di ñaan sa soxla ba xam dagan na.
Naam, dagan na, dagan na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki ñuy gën a jege boroomam bu nekkee ci sujjóot. Mooy na ngeen bëri loo leen fay ñaan Yàlla, na ngeen bëri loo leen fay ñaan Yàlla. Waaw, nit ki muy gën a jege boroomam bu nekkee ci sujjóot, na ngeen bëri loo leen fay ñaan. Naam.
Salaamaaleykum oustaz, maa ngi siyaar.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulillah.
Ah, man de sa émission bi maa ngi koy rafetlu.
Xayaaka rabbi.
Waaw, te am na si yenn yoo xam ne léeg-léeg dama koy gis nga koy dugal sa TikTok bi. Man mii di wax ak yow, dama lay leeral, man am murid laa, yaa ngi may dégg. Mais dëgg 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 li ngay wax am na ci loo xam ne nii luñ ci war a teg sa tànk la, ndax damay dégg si lu ëpp ngay wax ay affaire yu julli, te doomu aadama moom julli ku ko wàccee sa bopp rek wàccee nga lépp sa bopp. Amul loo mën a def loo xam ne nii lu gën a kawe màgg julli la. Te bari ab jullit xamul nu muy xool di teg julli, teg julli di teg leneen. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow, dama koy wax ay nit sax dañuy jàpp ne man mi sama murid dafa leerul. Yaa ngi dégg, nit doomu aadama, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk moom nga yaakaar moo mën a teggi julli teg leneen, loolu man yaakaar naa doomu aadama wuru ko mën a man. Te beneen bi, am na beneen TikTok bu ma gisoon ñu dugal ko démb, xam ma ñin mooy ginnaaw Yàlla, yonent bi, Serigne Touba mi ñuy topp si lim ñu tàggate mooy julli, jàng alquran ak topp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa la leeral fenn foofu, Serigne Touba amul kenn ku wax ne bu amul.
Mais Borodo bori bu dee da nga am question, est-ce que doo ko posé? Am nañu posé question si suuf ñu bari de. Oustaz ay question lay tontu quoi.
Waaw, daa am lu ma koy leeral rek. Man xam naa loolu, man daa am lu ma war a laaj, daa am lu ma war a laaj. Maanaam li ma koy leeral mooy dama koy xamal ne li muy wax nekkul loo xam ne lu aay la, maanaam day jàngale foofu, te li muy jàngale ci lu wér la nekk. Maanaam nit ñi day am ñoo xam ne dañoo bëgg topp seen bànneex, ñu wax leen lu leen neex, te diine am na ci loo xam ne du nekk lu la neex lan la war a wax, lan laa war a wax li Yàlla wàcce ak li yonent bi wàcce. Loolu ngay xamal ne foofu Sëriñ Tuubaa amul kenn ku wàccee julli, amul. Nit ñi nag dañuy bëgg lu leen neex, mais amul loolu amul. Waaw, beneen bi li may laaj mooy sama laaj bi mooy ki nga xam ne daa woor.
Même Serigne Touba, même Serigne Touba Bari même Serigne Touba sax bu la wàccee loon julli, yow est-ce que da nga ko war a topp? Loolu mooy coow li. Affaire de Serigne Touba, julli Yàllaa ko moom. Waaw, julli Yàllaa ko moom.
Waaw, mais Sëriñ Tuubaa lim am ci julli, lim am ci julli la ko amee, maanaam bakkanam bi julli la amee, ndax bañ a faat waxtu.
Non, xam nga julli Xam nga nit ñi il faut ñu xamal leen ni julli, maanaam il faut ñu xamal leen yéen Yàlla ngeen war a topp ay ndigalam ak yeneen tax nit ñi bu leen miinloo ni non yow sëriñ bi lii la wax, bu leen miinloo loolu, boo leen miinlooyee loolu rek day mel ni léegi excuse bi day nekk léegi sëriñ bi ñii sëriñ bi lii la digle ak lii la digle, maanaam Yàlla bi la sàkk moo la moom, moom digleem ak i tereem nga war a njëkk a topp nag. Waaw, comprendre nga? Parce que sëriñ bi dafa war a jaamu Yàlla.
Moom ay Ay téereem sax loolu la jàngale julli.
Voilà, loolu laa léegi noo xaaral même tuuti. Sëriñ bi dafa war a jaamu Yàlla comme yow ni nga war a jaamu Yàlla. Yaa ak sëriñ bi yéen a topp ci julli, yéen a yem ci def digle yi, bàyyi tere yi. Comme léeg-léeg nit ñi ku bàyyi julli nee ko yow Yàlla mi la sàkk lii la bëgg ci yow, Yàlla lii la la digal, lii nga war a def. Est-ce que comprendre nga?
Yàlla xam ne man nii nga ko waxee nii, man noonu laa koy waxee. Man dama naan lu dul julli.
Waa, comprendre naa li nga wax, même tuuti. Nit ñi dañoo war a xam ni maanaam, xam nga léeg-léeg man soo naan sëriñ bi sax lu mu digle mooy julli, sëriñ bi mosul digle li. Nit ñi dañoo war a xam ni Yàlla mooy digle di tere. Ok, Yàlla mooy digle di tere. Nit ñi nañ leen miinal ni, nañ leen miinal Yàlla moo la digal, da nga ko war a topp. Yàlla moo la tere, da nga war a bàyyi. Nit ñi bu ñu leen miinal non, sëriñ bi sax lii la digle, sëriñ bi lii la tere, déedéet. Est-ce que comprendre nga bu wax foofu laay waxee quoi. Barakallahu fiik. Mais am na solo quoi, am na solo. Lu wax dëgg la sëriñ bi, lu wax dëgg la sëriñ bi moom waxam sax dafa, moom dafa dem sax ba taral, dafa ne doo bokk ak moom sax benn ndab, doo bokk ak moom, waroo ko may soxna, waroo ko yore benn ndab bu lekk sax, doo ko bokk ak moom. Waaw, kon mën nga ñëw ci question bu fekkee am nga question.
Ah, alhamdulilah. Waaw, léegi question bi may laaj mooy ki nga xam ne dafa woor, moom daan na yeewu fajar si koor gi, day julli, def yëpp, mais benn jour daa seq ak soxnaam si koor gi avant xëdd, mais far Yàlla daa biddanti nag, bi mu biddantee yeewul fajar xëdd, mais nag fekk na yéene woon na koor gi moom ba midi une heure fekk na yeewoogul. Léegi bu yeewoo nan lay def ak kooram googu? Day sangu rek bàyyi noonu?
Dafa sekk ak soxnaam balaa muy.
Day sangu rek continuer kooram.
Non, kañ la sëkk ak soxnaam? Kañ la sëkk ak
Balaa xëdd passé.
Ba xëdd passé ba noppi.
Maam ci guddi gi rek boobu moom xëdd ci guddi gi.
Avant ñuy salaatu xayru
Non, xëdd passé gul moom, boobu nodduguñ.
Avant ñuy salaatu xayru mina nawm.
Waaw. Waaw, léegi nag fi mu tëdd avant ñuy salaatu, waaw.
Ok. Waaw, kooku Day sangu rek continuer kooram, ndax sangu set du charte ci koor, du charte ci koor.
Ah, day sangu. Ah, d'accord.
Ah, bari sa kii bi day def écho quoi. Ki nga xam ni dafa sekk ak soxnaam, ñu tëdd nelaw ba ñu yeewoo.
Daa julli.
Xaar, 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 xaara, bari xaara, bari xaara, maa fay sa micro.
Waaw.
Sinon sa micro day kii.
Biddanti.
Ki nga xam ni dafa sekk ak soxnaam, ñu nelaw, ba ñu nelawee ba ñu yeewoo fekk na salaatu xayru mina nawm, heure xëdd paase na. Naam, kooku day continuer woor, day sangu ji continuer woor. Sangu set du charte ci koor. Kenn du ne nit avant muy commencer woor daa war a sangu set, déedéet, du ci charte. Ndax xadis ñoo ne yaa Aïcha mu ne yonente bi salaa sallam daan sekk ay soxnaam ba noppi mu xëdd woor, tàmbalee woor, sangu doo ko dem julli ji, sangu doo ko dem jàkka ji julli ji. Comme yonente bi salaa sallam amee na janaaba woor, waaw, comme janaaba set ci janaaba du charte ci tàmbalee woor. Mun nga tàmbalee woor, soo paree nga doog a sangu. Waaw, leer na bari.
D'accord. Léegi ki julli tisbaar ñëw kàbbar rek te mi ngi ci tisbaar gi daal di tari sa kaw nag, bi mu taree ku ñaari aaye Fatiha, ñaari aaye rek fàttali ko ne ci tisbaar gi ne moom day wàcce waat kàddu daal di biral, war a day wàcce waat kàddu gi yàllu continuer tari
Ok Oustaz.
Bari
bu noppi day sujjóot wala.
Bari dafa am problème quoi, bari daa am problème.
Moom kay li muy wax leerul dara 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 dara. Kii nee na julli ci ginnaaw imam boo xam day tari benn saar chaque jour, benn saar rek lay tari. Nee na kooku ndax da ngay julli ci ginnaawam wala?
Neen da koy répété, da koy répété.
Naafila, waaw, naafila comme ni gaay di def kul wala ahad, kul wala ahad.
Façon naafila boobu du sunna, façon naafila boobu du sunna. Jël benn saar tari ko di ko répété rek pendant 17 fois, 12 fois, loolu du sunna. Naam, comme imam boobu soo gisee beneen imam bàyyi ko fa, soo gisee foofu bàyyi ko fa. Fii
Est-ce que rey mala ta tey ko, rey mala ta tey ko, ndax danga ci am bàkkaar?
Maanaam moo ko tey.
Waaw, loolu la bind de. Waaw.
Yenn mala yi, yenn mala yi soo ko reyee tey ko dañ ci am bàkkaar. Lu ci mel ni muus, muus boo ko reyee tey ko dañ ci am bàkkaar. Xaj boo ko reyee tey ko dañ ci am bàkkaar. Yenn mala la ñuy digle nga rey ko, yii la ñuy digle nga rey ko, mais yu ñu diglewul nga rey ko, boo ko reyee dañ ci am bàkkaar. Lu ñu digle nga rey ko moom mooy kaña, ginax, jaan, jiit, unku ak yu mel noonu.
Yooyu la ñu tere, yooyu la ñu digle boog la ñu digle. Mais wolis yooyu wala luy lore ay mbóot ak yooyu, mais wolis yooyu ray ko nii te fekk amul lor, amul lor bu mu indi ci yow, amul lor boo xam ne da koy def, loolu dagan. Lu tax mooy ndaw si nga xam ne dafa takkoon muus bi, dafa jàppoon ab muus takku ko di ko mbugal, di ko mbugal, di ko lottal. Ci loolu mu dee, Yàlla tàbbil ko safara. Ci loolu mu dee, Yàlla tàbbil ko safara. Waaw, Yàlla tàbbil ko safara. Kon loolu day firi ni mala kenn du ko mbugal, kenn du ko rey fekkee defu la dara. Waaw.
Nee na ndax mën naa baal nit koo xam ne da koo tooñ quoi.
Sénégal, Yàlla na Yàlla jégal Sénégal. Booy dañuy jàpp muus yi léeg-léeg di leen lottal façon lottal yoo xam ne allahul mustaan. Ñun ñëpp jaar na ci temps booy dañuy jàpp muus defu la dara, ñu takk ko sareet. Dañaan jàpp muus takk ko sareet quoi, ndeysaan, wala ñu buus bi di këndëng këndëng yi. Yal na Yàlla jégal.
Ok, kii nee na ci question bi leerul de. Kii nee na nit ki tooñ la nga baal ko te waxoo ko ni ko baal naa la, ndax loolu baax na quoi?
Baax na, baax na, jarul nga koy wax baal naa la. Yow soo ko baalee rek bàkkaar boobu teggeeku na ko. Soo ko baalee rek loolu teggeeku na ko, même bu fekkee waxoo ko ni baal naa la. Waaw.
Léegi bismillah, ñi si kaw nañ ñëw.
Naam, ku ci topp mooy user. User, ubbil sa micro, user ci kaw. Ñoom seen micro lañ dul xam nuñ koy tijjee quoi. User, user.
Invité naa ko, invité naa ko. Bu dee mu ngi fi, am na lu ñëw si moom, da koy bës rek micro bi tàkk.
User.
Mu ni no, kii nee na noddu trois fois yi, est-ce que dagan na?
Nodd lu gën a wër mooy ñaari yoon, waaye quant à trois fois yi man gisuma fu mu sax.
Di la wax vendredi.
Vendredi, waaw, mooy trois fois. Kii day ñëw noddu, keneen ñëw noddu, keneen ñëw noddu. Loolu en général ñun tukulóor yi ñooy faral di def yooyu, jàkk tukulóor yi ñooy faral di ko def quoi. Noddu trois fois, kii day ñëw noddu pare jox moroomam, pare jox moroomam. Loolu saxul, loolu saxul. Lu gën a wër mooy loolu saxul. Noddu ñaar moo sax, ñaari noddu, benn noddu ci tàmbali ak beneen ci imam buy yéeg. Loolu moom sax na ci yenn saxaaba yi def nañ ko. Waaw, dara kan moo war a wàccee parce que nekkul yaa juum. Waaw, loolu moom sax na, waaye noddu trois fois yi ñu def tegaloo moom loolu gisuma ko fenn. Mbokk yi, kaja yaa ngi ñëw de, envoyé leen cœur yi vert yi ak.
Waaw, nda dara, est-ce que tëboo ay ku am question? Kii naan dafa am question, bind ko ci suuf bu dee mën naa nekk. Léegi oustaz, jëlal Aysatu ba xam, parce que user dafa mel ni ñëwul.
Moo ci topp taalibe kii, taalibe.
Taalibe Boy Ndiaye, bismillah, taalibe Boy Ndiaye.
Waaw, moom dem na di naam Aysatu.
Kii nee na lan mooy àqu way dawlo yi ci lislaam, maanaam ñu génn àdduna, lan mooy seen àq ci lislaam?
Seen àq mooy bu ñu leen waree miraas ñu miraas leen, bu ñu amee alal bàyyi ko fi ñu séddale ko jaarale ko ci yoon, bu leen si mënee génneel sarax boo xam ne day daw, sarax bu leen di topp ba si seen biir bàmmeel ñu def ko, lu ci benn tabaxal leen teen wala école Alxuraan yu mel noonu, ak tamit di leen ñaanal, ak tamit di leen ñaanal, waaw.
Nee na naafila ñaata ràkk la?
Naafila lu gën a wër ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam 11 rakka wala 13 rakka mooy lu gën a wër ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, 11 wala 13, 10 ak witr muy 11, 12 ak witr muy 13. Yaa Aïcha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kaana la yazidu ala 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka. Ibnu Abbas mu ne julli naa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam naafila mu julli 13 rakka. Comme lu sax ci yonente bi mooy 11 ak 13. Naam.
Nee na lan mooy fase trois fois?
Fase trois fois mooy ku jot a fase soxnaam ñetti yoon, Ñetti yoon. Lu gën a wër nag mooy yu bokkul, parce que dañoo wuute ci fase ko ñetti yoon ci benn jotaay. Waaye bu fekkee da koo fase ñetti yoon ci jotaay yu bokkul, ci bis yu bokkul, ba mu mat ñett, su boobaa kooku ndaw soosu du ko dagan lu dul ndaw si daa amaat beneen jëkkër. Fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baad xatta tankixa zawjan gayra. Bu fekkee da koo fase, du dagan mu sëyaat ak moom lu dul dafa am beneen soxna, lu dul dafa am beneen borom kër, waaw.
Kii nee na boo ameelee nit ki àq, boo ko ñaanalee lu baax, ndax bàkkaar bi dalay teggeeku quoi, àq bi day dañ?
Bu fekkee gisoo ko, naam, bu fekkee nee nañu gisoo ko, nga amel ko àq, nga amel ko xaalis, nga mun ko fay, gisoo ko, da nga koy saraxe. Bu fekkee nag àq la boo xam ne du xaalis, nga waroon ko baalu, gisoo ko, da nga koy ñaanal. Yenn borom wax nañ loolu, da nga koy ñaanal, naam, ñaanal lu baax, wala nga saraxe yéene ko ko moom, naam.
Ok, ñi ci kaw nañ ñëw. Xaara, xaara kii, xaara soxna si, xaara. Zak mooy ñëw, Zak.
Non, kii moo ci topp yaakaar naa. Waa Zak, bismillah Zak, naam. Am na ku laaj nee na cuuraay ak parfum, cuuraay ak parfum bu xam day yàqu koor.
Mais
Non, loolu yàqul koor, loolu yàqul koor. Cuuraay, parfum, loolu yàqul koor, naam.
Salaamaaleykum.
Ah, dara kenn wàccew la de, dama yaakaar da ngay tëb quoi.
Asalaamaaleykum.
Dara yow yaay tëb de, kenn wàccewu la. Naam, waaleykum salaam Sidi.
Oustaz, siyaar naa la.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Yaa ngi si jaam?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yàlla na jàmm yàgg.
Yaakaaruma ñu wàccee la de, parce que ñi fi nekk kenn amul sañ-sañ wàccee la quoi. Naam, bismillah Zak.
Waaw Oustaz, man avant tout dama lay sant di la gërëm quoi. Parce que chaque jour, tout le temps damay bëgg di teewe live bi, mais duma ko mën. Man chaque jour YouTube ba laa koy kari. Mais tey Yàlla dogal na ma teewee ko daal. Waa di santaat Yàlla, di leen ñaanal bu baax. Léegi dama amoon benn question rek, beneen bi am na ku ko posé, muy parfum bi boobu moom ba xam day yàqu koor. Léegi beneen bi mooy exemple, xaw ma masyu la ñuy wax, xaw ma masyu ci arab.
Masiyu.
Waaw, ba xam day yàqu koor wala.
Ah, masiyu moom en général bu génnee ci góor rek mooy dafa am lu mu doon def ba mu génn. Parce que góor ñett yi ñoo génn ci moom. Xam fay micro mu gën a leen maniyu, masiyu, wadiyu. Maniyu nag mun na génn saa mu tey ko, mooy bu fekkee dafa tëdd, dafa nelaw, mu gént di sëy, mu génn ci moom. Mais masiyu moom fu mu génnee en général mooy da doon foo, wala muy fooye boppam, wala am lu mu doon seetaan ba mu génn ci moom. Masiyu en général mënul génn nii nii rek. En général fu mu génnee rek ci bëccëgu weeru koor am na lu waa ji def ba mu génn. Masiyu du génn lu dul maanaam yaramu nit ki dafa tàng, parce que dafa am lu mu doon def. Comme masiyu moom fu mu génnee moom day yàqu koor. Wala rand ñu ne masiyu dafa génn rek parce que nit ki dafa génne nii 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 nii, loolu wadiyu la. Wadiyu nag mën na génn sans loolu. Wadiyu day ànd ak saw, mooy nit ki bu sawee ci njeexantalu saw bi day yëg ni am na benn ndox bu rattax bu nekk ci bopp awra bi, loolu wadiyu la. Loolu moom mën na ko bañ a tey, boobu da koy raxas, continuer jàpp, continuer kooram, loolu yàqul koor. Mais madiyu en général fu mu génnee am na lu nit ki sabab lu ba mu génn, su boobaa day yàqu koor, parce que nit ki mënul nekk bëccëgu weeru koor di am lu mu def, imma dafa def, imma dafa da doon flirter ak jigéen ba loolu dal ko, wala imma dafa mu doon seetaan ba loolu dal ko. Su boobaa loolu dafa xaraam. Su boobaa loolu fekkee moo ko tey, 2 weer yu tegaloo lay fay, 2 weer yu tegaloo lay fay. Voilà. Bu fekkee teyu ko nag, parce que nag xaw ma, du ma ne mënul nekk masiyu bu génn nii sans loolu, xaw ma, man xaw ma ko, Mais nag bu fekkee loolu dafa génn nii saa mu tey ko, su boobaa day raxas awra bi, mu continuer kooram te bis boobu du ko fay parce que teyu ko. Waaw, mais nag masi yu génn nii saa mu tey ko, loolu moom cas bu exceptionnel lay doon xëy na, waaw.
Waaw.
Oustaz, kii nee na waaw, Zak kaay continue Zak.
Waaw, non, pare naa, dama ko doon sant di ko gërëm rek. Dégg naa affaire yi, waaw, di leen ñaanal bu baax.
Jaajëf.
Ok.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Waaw, mais dafa nag dafa am kuy wàccee gars yi wala TikTok ku ko wàccee?
Ah, jaaxal na ma de. Affaire yi kay gars yi dañuy jékki saa rek tëb.
Gars yi dañuy wàccee de.
Mais Oustaz, bu fekkente ne am na kuy wàcce, boo xoolee écran bi da nga koy xam, da nga koy xam ci kaw, da nga koy gis mu bindal la turu diw wàcce na diw.
Xaaral ma xool ki nga xam ne xaw naa ko, xaaral ma xool ki nga xaw, xaar.
Mais lan moo tax man wàcceewu ñu ma kon?
Waaw, mais loolu moo ma jaaxale, xam nga, voilà, loolu moo ma jaaxale. Xaar.
Xam naa ñu ñoo ko neexul rek.
Non, je ne pense pas, parce que TikTok dafa laatal demande. Non, est-ce que TikTok nekkul moo am problème connexion? Non, parce que ñu fi nekk ay mbokk la ak ay mbokket ñoo fi nekk, sa sañuñu loolu.
Wóor na.
Dara del liiraale commentaire yi bari na instant yi li ma téye bari na.
Maa ngi dawal de, maa ngi dawal de. Am na ku laaj nee na.
Ah, da ngay dawal.
La mooy leel miskin.
Xaar ma yëgal kenn mu jàppale la ci question yi. Kan la war a doon?
Mohamed daal moo Mohamed.
Adama, xoolal koo xam mu def demande, ma yëgal ko mu lire question yi quoi, mu jàppale la.
Oustaz, question yi bëri na suuf de, bëri na de.
Ok, Umaru mi xam ngeen ko, ah, Umayru bu Umayru dafa mel ni Umayru da nga koy seen live bi. Waaw, defal demande.
Waaw.
Waaw, si.
Oustaz.
Kii Omer bu toor.
Omer day nekk ci. Waaw, mooy toor, mooy toor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Eh Umar, yow sa baat bi diis na di xaaral ngay doog a yeewu léegi. Oustaz, kii nee na.
Damay doog a yeewu kay.
Kii nee na, waaw, loolu la kay. Kii nee na booy soog a tukki ndax da nga war a woor wala?
Booy soog a tukki, maanaam kuy tukki mën nga woor, kuy tukki mën nga woor. Bu fekkee tey da ngay xëy, da ngay jóge Paris war a dem Italie, exemple, voilà, nga xëy fajar nga war a dem Italie, mun nga bañ a woor. Islam mee na loolu, mun nga woor, mun nga bañ a woor. Jaabir, xadisu Jaabir mu ne kunna fi safar ma annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa minna man saama wa minna man aftara walam yu'ib as-saa'im ala al-muftir. Dañoo ànd ak Yonent sallallahu tukki, am ci ñun ñu woor, am ci ñun ñu woorul. Kenn ayibalul sa morom, ka woor ayibalul ka dog, ka dog ayibalul ka woor. Naam, waaw, kon kuy tukki, islam mel na am nga sañ-sañu bañ a nga bañ a woor. Naam.
Kii nee na lan la ñuy lellee miskin quoi, nan la ñuy lellee miskin?
Lelal miskin mooy ki nga xam ni mënut woor war a lelal miskin. Mooy màgget bu mënul woor, dañ ko naan bis bu nekk, bis bi mu woorul na ko layalee miskin, na ko lelalee miskin, na xool miskin la mu war a ndogoo bis mu jox ko ko. Voilà, na xool wala mu xool la mu war a dundee bis mu jox ko ko. Bu dee Sénégal 1500 dina baax yaakaar naa, wala 2000 francs par jour nga jox ko benn miskin. Voilà, jox ko loo xam ni daal mën na ci ndogoo, loo xam ni bon du nekk lekk yu oyof, du nekk tamit lekk bu xaw a bakkane, mais na nekk lekk boo xam ne bu yam la. Sénégalais yi moom yëpp moom la ñuy lekk, comprendre nga? Waaw, comme bu doon man exemple, su mënee xëy ndekki am benn mburu liibar ndambeeg mayonnaise mu def ci nen, xam nga boobu baax na pour ndekki. Nga xool loolu lu muy jar, ak benn palaatu ceeb ak lu muy jar, ak benn exemple palaatu mayga reer lu muy jar.
Non, plateau maa fee rek.
Waaw, soo ko boolee nga dóor ko ko, loolu yaakaar naa ay 2000 wala. Sénégal nag dégg naa léegi lépp a cher quoi, allahu alam.
Borom hu a hu xaw ma mu ni kii nee na ku daanul woor décidé ne moom tuub na léegi day woor, kooku lan mooy ndax maanaam ndax Yàlla day nangu kooram quoi?
Naam. Naam, afallahu amma salaf, ku tuub Yàlla jéggal la, ku tuub Yàlla jéggal la. Moo tax maa ngi woo Baay Faal yëpp, maa ngi leen di woo ci ñu tuub.
Dellu ci Yàlla. Bay faal yu dul woor, tuub leen, dellu ci Yàlla, ngeen tàmbalee woor. Yàlla dina leen jéggal lu jàll balaa ngeen di faatu. Faatu ci bañ a julli, bañ a woor, erreur gën koo rëy. Waaw, mbugal bu rëy rek ngeen ciy jëlee, mbugalub Yàlla, ndax Yàlla nee na lii ay julli bañ a woor, ku ko def, ku ko bàyyi ba dee, da lay mbugal. Yàllaa ko wax, te waxu Yàlla du deñ. Waaw, seen sëriñ yi di leen teggil julle koor, dañ leen di nax rek. Wallahi dañ leen di nax, dañ leen di foowee, dañ leen di nax, dañ leen di sànq. Naam.
Oustaz, nuyu naa la.
comme Yàlla jégal leen. Aïcha, dafa am ku la jiitu, maa lay delloo nuyoo. Léegi ñu dem ci kaw.
Man dafa am lu ma bëggoon a laajte, damay toggi.
Waa baax na, bisimilah, ñëwal, may ngeen ko. Ah, ñëwal, ñëwal vite fait.
Bale ma de, dafa am ku nekk suñ kër fii nii, yaa understand? So kooku dafay toog su wooree day dafay tëdd suba ba ngoon, du ma gis fu mu jullee. Timis daal lay jóg mu ndogu. So ma no werante ak moom démb naan ko yow amuloo koor, da ngaa xiifal rek. So ma nekk di laajte loolu man tamit, balaa ma ko wax amuloo koor, ndax soo ooree suba ba ngoon julliwuloo, am nga koor?
Xanaa Jàllo la sant.
Santu Jaara sax.
Mu ngi julli, mu ngi julli wala julliwul?
Ah, man gisuma fu mu jullee, du julli, dafay tëdd suba ba ngoon di nelaw. Soo ma nekk di laajte, timis daal laa xam ne suñu time ndogu daal dafa jug ndogu.
Non, kooku moom day xiifal rek. Kooku wax dëgg Yàlla amul koor. Fekkee di julli moom amul koor. Lu gën a wër ci waxu borom xam ku woor amul koor.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Kii nee na ndax ziyaar néew dagan
Ok, record naa ko, su ma paree wan ko ko. Jërëjëf.
Mayal Adama, mayal ñu ci kaw tuuti, mayal Aysatu mi yàgg na fi.
Ah, affaire yi bari na de, oustaz.
Waa léegi yow da ngay war a yor sa big nag ngay noté.
Xoolal, ci mbedd laa nekk, moo tax damaa wàcc nii toog ci banc bi nii ni xaaral ma reytaa bi balaa may dem.
Non, man am na yu ma noté.
Waaw léegi aywa.
Am na yu ma noté quoi.
Ah, am na yoo noté, waa.
Waaw.
Ok, baax na kon. Aywa, nañ ñi ci kaw ñëw.
Aysatu, ñëwal. Aysatu, ubbi sa micro. Aysatu. Aysatu, yaa ngi dégg? Ah, man de. Bismillah. Bismillah Aysatu, bismillah.
Yow Aïssatou, est-ce que xam nga ni mu ngi ci kaw sax moom? Xamul ni mu ngi ci kaw de, xamu ko de.
Ok. Oustaz, mën naa ñëw ah?
Waa, ñëwal, ñëwal.
Kii nee na jigéen buy gis mbaax, est-ce que mën naa dem ci jàkka, surtout ñi nekk Europe daal, ñi nekk dem ci jàkka pour déglu siira imam bi wala ñuy jàppalante, mooy ñuy jàppale di joxe ndogu si jàkka heure ndogu?
Naam, ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Am na naar bi mu ngi tapote moom, mu ngi ci kaw di tapote. Fayal micro. Ñaari wax la ci borom xam-xam yi, ndax jigéen bu gis mbaax mën na dugg jàkk wala déet. Am ñu ne mënul dugg jàkk. Yoon saa sama ne jàkka yi du dagan ci jigéen ñu gis règle. Am ñu ne ñoo xam ne mën na fa dugg, ndax yaa Aïcha doon na gis mbaax di dugal lenn ci yaram bi ci biir jàkka ji, peñe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal loxoom. Am ñu ne comme bu boobaa bu fekkente di ngir aajo la, dagan na, waaye lu ñu tere mooy du fa dugg julli. Bu dee Xanafee dañ naan dagan na jigéen même bu gisee mbaax mu dugg jàkk, toog jàkk. Am ñu ne du dagan ci xadis bale. Almuhim, ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Man li ma gis mooy mën na dugg toog bu fekkente ni am na fa aajo, comme di séddale ay ndog ak yooyu. Su boobaa loolu pour man gis-gis ñi nga xam ne nee nañ mën na fa dugg laa gën a doyloo. Allahu alam.
Kii nee na naka la ñuy ñaanalee néew bu faatu, ndax 11 ixlaas sax na?
Saxul, saxul. 11 ixlaas saxul. Jàngal ko faatu 11 ixlaas, 11 fatiha, 11 inna anzalna, loolu yépp dara wéru ci.
Saxul benn yoon ku faatu nga jàngal ko alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sallallahu alayhi wa sallam ku faatu lu mu wax mooy ud'u lahu istaghfiru lahu, mooy na ngeen ko ñaanal njëggal, na ngeen ko ñaanal njëggal. Loolu moom moo sax. Kanta ay fatiha ak ay juróom-ñaar inna anzalna, yooyu yëpp dara saxu ci. Waaw.
Oustaz, am na question bu yàgg de, yàgg na fi lool. Waa ji nee na ñaata ngay am, ñaata ngay yor si alal pour génne kii asaka.
Naam, loolu ça dépend, loolu moom day laaj calcul. En tout cas alal bi da nga koy xaaj ñeenti xaaj, xaaj benn xaaj boobu nga xaajaat ko encore ñeenti xaaj. Al muhim ça dépend léegi ban kii la am, moo xam CFA la wala euro la wala lu mu doon.
Mais oustaz, bu dee CFA nag, CFA bu dee CFA ñaata la?
Exemple.
Exemple CFA boo yoree exemple quoi, boo yoree masalan 7 millions, 7 millions buy tëdd.
Est-ce que 200 000 boo xam da ko denc mat at, yaakaar naa su ma juumul, bu fekkee juumuma.
Ah.
Ah, dara pare ko, ñëwal, dara ñëwal.
Exact nag.
Non, c'est bon Adama, demal, c'est bon, c'est bon Adama, demal, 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 demal.
Waaw, kii nee na jullit buy joxe ñam ci weeru koor lan mooy àtteem ba koor gi jeex, lan maanaam lan mooy kiyam quoi, fayam la bëgg a wax.
Loolu payoor bu rëy la, loolu am na payooram, am na payooru, am na tiyaabay képp ka mu dogal tiyaabay kooram. Képp ka mu dogal am na tiyaabay kooram, képp ka mu dogal am na tiyaabay kooram. Naam, yonent saa sallam man fattara saiman fa lahu ajruhu wa ajru siyaamihi. Naam, ku dogal ku woor am nga tiyaabay dogal ko benn, am nga tiyaabay kooram ñaar. Parce que dégg ngeen wax ji, am nga tiyaabay dogal ko, am nga tiyaabay kooram. Waaye nag loolu justifié wul yow nga bañ a woor, déedéet. Yow soo bàyyi woor yéefar nga, te yéefar kenn nangu jëfam. Exemple, Baay Faal bu ne moom koor wàcc na ko, kooku yéefar la. Léegi bu dogalee ku woor amul ko benn njëriñ, ndax yéefar kenn nangu ay jëfam. Yàlla dafa ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, ku jëf lu baax fekk mu ngi gëm. Kañ ngay gëm? Mooy pilier wu l'islam bi soo koy appliqué, soo koy appliqué. Comme Baay Faal bu jàpp ni pilier wu l'islam wàcc na ko ba pare naan day joxe ndogu, ah kooku yéefar la. Yéefar jëfam bu baax duñ ko nangu. Comme Baay Faal bu doon dogal chaque jour 30 personnes, 1000 personnes, Yàlla du ko nangu. Yàlla mu ngi nangu jëfu ku gëm Yàlla. Comme ku gëm Yàlla di woor joxe ndogu, ku woor di joxe ndogu, kooku lañ wax, kooku day am tiyaaba bi ak tiyaabay kooram. Naam, mais Baay Faal bu bàyyi julli bàyyi woor, kooku bokk ci. Bëgg rek mu leer.
Ok oustaz, kii nee na.
Waaw, ñëwal Tooro, ñëwal.
Kii nee na.
Naar, may tuuti rek. Naar, yaa ngi may dégg? Ah naar, bu dee da nga am question.
Adama.
Waa ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ummi.
Ok.
Ummi xaw ma.
Kii nee na bu fekkee da ngay xëdd ba ci biir xëdd bi nga dégg ñu nodd sa kii nii salaatu, est-ce que mën nga continuer woor wala da ngay continuer xëdd ba pare?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis: man sami'a nida wal inaau fi yadihi fala yadaahu xatta yafrag minhu. Kuy lekk dégg nodd, bu mu bàyyi, bu mu teg ñam li ba mu pare ci. Maanaam luñ ci bëgg a déggee, ba imaam bi, ba noddukat bi jeexal noddam. Maanaam boo doon lekk tey, imaam ne allahu akbar, commencé nodd, continuer lekk, continuer ba imaam, continuer ba noddukat bi jeexal, ba noddukat bi jeexal. Même bu jeexalee sax ci yenn riwaaya, yenn saxaab, bu jeexalee sax nga teg ci tuuti, loolu yàqul dara. Naam, xadis boobu mu ngi ci Abu Daawud, xadis boobu mu ngi ci Abu Daawud. Comme mu nga continuer lekk ba mu jeexal noddam.
Maanaam kii, maanaam oustaz, maanaam comme par exemple ni sa salaatu bi, salaatu kii bi, kay dernier nodd bi su nekkee su ko kii bi defee, yow mun nga lekk bàyyi 3 minutes, ah bàyyi 3 minutes.
Ba ay 2 minutes après, incha allah, ba ay 2 minutes après mën na nekk.
Waaw.
Waaw, ba ay 2 minutes après mën na nekk.
Ok, kii nee na bu la guddi Nee na bale guddi dara sa réseau day daw de dara.
Après. Sama benn boy damaa.
Dara sa.
Waaw, benn baar nga def, benn baar. Ok, kii nee na bale guddi ndax dagan na, ndax day dégg gaay naan dafa xaraam. Mu ne ndax Yàlla da ko wax ci alquran, waaye nag da see waroon boole si sun ak si sunna.
Bale guddi dafa xaraam, loolu ay waxu sénégalais la, loolu du Alxuraan, du sunna. Nit ki mun na bale saa yu ko soobee, guddi, bërsëg, fajar, saa yu ko soobee, saa yu salte wee na bale. Islam salte la bañ, au contraire, islam salte la bañ. Waaw, que munoo gis benn néeg mu salte wala lenn mu salte nga ne doo ko bale, te islam digle set. Comme loolu waxu sénégalais la rek, ak i aada, ak i aaday maam, ak waroo bale guddi, waroo fóot guddi, waroo jënd puso guddi, waroo jënd puso, waroo jaay xorom guddi. Loolu xaw ma xam Sénégal muy am ba léegi. Amoon ay jamono jaaykatu boutique koo si ne jaay ma xorom guddi, laay la koo si ne jaay xorom guddi de mën na la rey. Voilà, yooyu yëpp ay aada la rek, ay mbir la yoo xam ne teguwul fenn, ay aada la rek yoo xam ne du dara quoi, du lislaam, du diine, waaw.
Imaam, kii ne
Ñaata rakk pour naafila? Oh Toro, maa ngi jégal de. Kii nee na ñaata rakk pour naafila, mais loolu oustaz daa mel ni tontu nga si ba pare de.
Tontu naa ko, tontuwaat ko, tontuwaat ko, daanaka chaque dars naa ko tontu. Xam naa ñoom ñu yéex a ñëw quoi. 11 rakk wala 13. Yonente bi salaa sallam musul julli lu weesu 11 rakk wala 13 rakk naafila, naam.
Kii nee na jàkka ji bu jegee sa kër, imaam bi di naafila, est-ce que mën nga toog sa kër nga naafila waale ak moom, jaru ngay dem ci jàkka ji?
Bu fekkee jigéen la, yaa ngi dégg imaam bi, yaa ngi dégg lépp, mën nga ànd ak imaam bi, loolu dara newu ci. Waaye bu fekkee góor la, da nga war a dem jàkk. Bu fekkee góor la, da nga war a dem jàkk, waaw.
Toro ñëwal, ñëwal, ñëwal bu dee yor nga yeneen question.
Est-ce que doo jël Est-ce que doo jël naaru? Xaw na fi yàgg de.
Waa naaru, ñëwal.
Naar, ubbi sa micro, naaru. Naaru.
Il a su.
Bismillah, naaru, ubbi sa micro.
Yaa may dégg? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahlan. TikTok super. TikTok day liiraare jàppale gars yi.
Waaw maanaam tey Alpha.
Waaw. Waaw.
Maanaam nga jàng Alxuraan ba pare, nga jàng Alxuraan ba pare, nga ne yiw bi kat Yàlla fekkee am naa fi yiw, maa ngi koy yéen sama benn mbokk bu faatu, est-ce que loolu dagan na wala?
Naar, waaw. Ay naam, loolu am na wuute ci boroom xam-xam yi. Jàng Alxuraan yéeneel ko ku faatu, loolu dafa am wuute ci boroom xam-xam yi. Mais nag amul dalil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul dalil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax al amal al badaniya ndax dagan na jox ko keneen wala déet. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wooral ku faatu, ku faatu nga woor yéene ko ko dagan na, nga saraxe yéene ko ko dagan na, jëf lu baax la. Ndax da ciy dugg nga jàng Alxuraan yéene ko, ndax dañ ne woor bi am na dalil, dañ ne tamit saraxe bi am na dalil. Te yonent salaa sallam nee na Amru ibn al-Aas: amma abuka fa law kaana aqarra bi tawxid fa tasaddaqta anhu wa sumta anhu balagu dhalik. Mu ne sa papa bu nekkoon jullit, nga woor yéene ko wala nga saraxe yéene ko, dina àgg ci moom. Léegi ñu wute ndax dañ ci xiyaas mboole mi jaamu Yàlla tamit, soo ko defee ngir nit ku faatu nga yéene ko, ndax da ciy dugg wala déet. Moo tax ci la ñu wuutee ci jàng Alxuraan yéene ko ku faatu. Waaye nag kantaa wàccee kaamil bi, loolu moom bidaa la. Wàccee kaamil bi, toog benn jotaay ne wàccee nañ kaamil, jox ki jukki, jox ki jukki, wàccee kaamil, déedéet. Mais yow nga toog jàng Alxuraan, tiyaaba yi nga yéene ko sa benn mbokk bu faatu, ci loolu la ñu wuute. Ñenn ñi ne dagan na, ñenn ñi ne déedéet, amul dalil. Wallahu alam, mënuma cee tarjeex daam.
Kii nee na est-ce que julli buy far bàkkaar yépp am na?
Julli buy far
Bàkkaar yëpp, bàkkaar yëpp.
Julli buy far bàkkaar yépp, loolu gisuma ko ci dalil. Almuhimu daal, nee nañ ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Yonent salaasam nee na ñaari rakkay yoor yoor day tolloog ke digle lu baax tere lu bon, day tolloog bépp saraxe bu ñu saraxe, day tolloog bépp woor bu ñu woor. Loolu am na. Kanta benn julli boo xam ne day far bàkkaar yi yépp, loolu gisuma ci dalil. Kanta julli fay faat mooy Aljuma bu mujj ci koor gi, bu ñu jullee aljuma ba noppi julli ñaari ràkk, ne dalay faatal sa mbooleemi julli yi nga faatoon wala sa mbooleemi julli yu yàqu woon, loolu bidaa la, saxul. Loolu saxul, bidaa la. Naam. Islam c'est simple. Islam nee na bu fekkee daawoo julli, mbooleem julli yu paase, soo jégaloo Yàlla, Yàlla jégal la. Yàlla dégalu la comme ngay julli benn ñaari ràkk boo xam ne da koy remplacer. Yàlla nee na jégalul Yàlla ma jégal, da ngay jégalu Yàlla tàmbalee julli, jeex na. Waaw, comme julli fay faat bidaa la, saxul. Naam, xayaakallah.
Kii nee na lekk te tayoo ko ci koor.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëccëgu weeru koor ku lekk naan te teyu ko, fa innama huwa rizqun saaqahu llahu alayhi falyutimma sawmahu. Man akala fi nahaari ramadan naasiyan falyutimma sawmahu fala qada alayhi wala kafaara. Ku lekk bëccëgu weeru koor te teyu ko, kooku na àggali kooram. Yàlla moo ko lekkloo, Yàlla moo ko naanloo, te du ko fay, te du ko fay. Lu gën a wër, Maalikee ñoo naan day fay bis bi bu fekkee dafa fàtte lekk, mais lu gën a wër mooy du ko fay. Kii nee na saagakat bi.
Kii nee na non, bàyyi ko rek, gis naa ko bu baax. Nee na day poser question, moo tax ma yéegal ko. Dafay dof bay saaga, bu saagee ma wàcce ko. Kii nee na lan mooy kii.
Waaye foofu ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel. Léegi benn question day ñëw foofu. Ku seeg soxnaam bëccëgu weeru koor fàtte, kooku nu muy def? Ba yëngal seen yuuri tuuti quoi. Ku seeg soxnaam bëccëgu weeru koor fàtte, kooku nu muy def?
Ah oustaz, kooku oustaz amul ngant.
Amul ngant.
Ah, kooku amul problème oustaz, daa fàtte.
Bu fekkee dafa fàtte.
Daa fàtte seeg soxnam, fàtte seeg soxnam, logiquement day wax dëgg Yàlla, ah li ma allahu alam, mais pour man daal kooku daal amul bàkkaar, amul bàkkaar, day fay, day fay, day fay rek. Day fay benn
Day fay benn bis. Ah ok, day fay benn bis.
Waaw, benn bis lay fay, jeex na.
Wis yi mu ne day continuer.
Ah.
Fatima day continuer.
Waaw, day continuer koor gi, da ngay continuer, day continuer koor gi, mais bu weer koor bi jeex day fay benn bis rek.
Ok, Godis wa nee na day fay. Salman day continuer. Ah, fàtte loolu mënul nekk, déet, bu leen wax loolu. Day fay, continuer, day continuer te du fay. Loolu moom du fàtte. Lam yàq di non, day kafaara, day kafaara mooy day fay ñaari weer yi tegaloo. Kumba daat day fay, Soppe Omar Sall day fay, Moustapha day fay, Fatima Zahra day continuer, day continuer fay benn bis. Yonente bi salaa sallam nee na léegi ci xadis bi ma xool ba xam noonu lañ koy déggee. Yonente bi salaa sallam nee na man aftara fi nahaari ramadana naasiyan, ku dog bët sëgu weeru koor fàtte, fala qada alayhi wala kafaara, du fay te du kafaara. Noonu lañ gisee loolu. Mu ne ku dog bët sëgu weeru koor, aha, dara fàtte, du fay du kafaara. Noonu lañ gisee loolu. Ku dog ba sëgu weeru koor la wax. Dog, dog nekkul lekk ak naan rek. Luy dogloo nit du lekk ak naan kese. Fala qadaa alayhi wala kafaara, du fay te du kafaara. Kon loolu moo gën a wër. Ku sëy ak soxnaam ba sëgu weeru koor, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte, bu ñu sukkandikoo ci xadis bi duñu fay, duñu kafaara. Bu fekkee nag kenn ki moo fàtte, keneen ki bàyyi ko ci biir. Bu fekkee kenn ki moo fàtte, keneen ki fàttewul, mais dafa mu bàyyi ci biir, ka fàttewul kooku day kafaara, kooku day fay ñaari weer yi tegaloo ndax moo ko tey fàttewul. Ka fàtte nag kooku du fay te du kafaara. Naam. Aywa, ku ci topp.
Moussa, kii nee na ku kafaara, ku war a fay ñaari weer, est-ce que mën na génnee lu ko remplacer Comme layal miskin.
Naam, day layal 60 miskin, day layal 60 miskin fekkee mënul woor. Ku dog bërsëgu weeru koor fàtte, day layal 60 miskin. Gars yi, tapote leen, mu ngi jaune de, mu ngi jaune, te bu jaune rek rouge la jëm. Tapote leen laaj. Naam, bismillah.
Maa ngi ziar. Dama amoon ñaari question rek yu ma bëggoon a laaj.
Aha.
Benn bi ci wàllu miraas la, benn bi ci wàllu séntu weeru koor la, wala waru weeru kori rek. Waaw, koo xamante ne nii maanaam dafa, ngeen baal ma ci kàddu bi nag, dafa nguunu ngaana, ça veut dire dafa am ñaari awra.
Aha.
Ñaari awra yëpp mi ngi dox nag, ñaari awra yëpp baax na. Léegi kooku ci wàllu miraas, bu fekkente buy doonu, nan lay doon ne wàllu góor wala wàllu jigéen? Waaw, mooy première question.
Yenn borom xam ne dañuy xool al awra al mughallada, ban awra moo gën a fës.
Ñaari, maanaam nee naa ñaari yëpp fës na, ça veut dire que ñaari yëpp baax na, amul benn boo xamante ne nii.
Waaw, yenn borom xam nee nañ dañuy xool ban sexe moo gën a fës ci moom. La chaque am benn sexe bu gën a fës ci moom, loolu mënul nekk. La chaque côté ngóora bi mooy gën a fës wala côté jigéen bi mooy gën a fës. Ku ngóonu ngaana mënul nekk rek benn awra bi moom mooy gën a kii. Il faut day gën a góore, il faut am foo xam ne fa la gën a góore wala fa la gën a jigéene. Wala yenn borom xam dañuy xool ban moo gën a am doole. Bu fekkee côté sexe zukuriya bi moo gën a am doole, foofu lañ koy ilxaaq. Bu fekkee bu jigéen bi la, ñu ilxaaq ko bu jigéen bi. Naam.
Jërëjëf. Beneen bi mooy comme may séntu weeru koor wala weeru kori. Léegi ñu koy séntu noonu, mais man biñ koy séntu maa ngi taxawal di julli timis. Voilà, fi ma kàbbaree gis naa weer wi te mën naa continuer, te kàbbar naa kàbbaru armal ba pare, fi ma kàbbaree gis weer wi te mën naa continuer julli gi, weer wi dugg. Ndax léegi damaa war a dagg julli gi wane weer wi ne leen gis naa ko mi ngi ne, wala damaa war a continuer?
Almuhim, digle gisub weer du charte ni da nga war a woo ñëpp ñu gis ko. Bu fekkee yow gis nga ko, nga xibaare leen, loolu day doy ci ñoom. Waaye kantaa dagg julli, bu fekkee loolu da ngay xool, da ngay gis ni maslaxa bi mooy nga dagg julli bi nga war leen ko, parce que boo nekkee dëkk boo xam ne soo leen ko waxee ñoom dañuy weddi, duñ la gëm. Bu fekkee xam nga ci ñoom loolu, même booy dagg julli da ngay sëlmal asalaamaaleykum. Su fekkee xam nga ni waxtu bi lu ci des bëri na, waxtu timis bi génnagul. Su fekkee xam nga ni waxtu timis bi génnagul. Waaye bu fekkee xam nga ni foofu boo fa sëlmalee dem di digle waxtu timis bi day génn, su boobaa du dagan nga dagg julli, parce que loolu farata la, du dagan nga dagg ko. Waaye fekkee gis nga ni waxtu bi des na, su fekkee gis nga ni waxtu bi des na, waxtu timis bi des na, nga xam ni fa nga nekk ñoom, nga xam ni fa nga nekk ñoom boo leen ko xibaaree du ñu gëm, lu dul dañ laa gis, lu dul ñoom dañoo gis. Boo ragalee weer bi dugg, su boobaa yow ci maslaxa mën nga dagg julli bi, mais da ngay sëlmal nag, doo ko dagg nii rek dem. Même fekkee da ngaa taxaw sëlmal, nga yëgal leen ko, après nga julli timis. Bu fekkee waxtu bi des na, bi charte ni xam nga ni timis bi, waxtu timis bi jeexagul, des na. Waaye fekkee xam nga ni boo fi sëlmalee dem di leen xibaare waxtu timis bi day jàll, su boobaa du dagan. Comme ñaari charte yi bu fekkee da cee daje, mën na nekk. Nga xam ni ñoom boo leen yëglee ni weer bi feeñ na te gisuñu, duñ la gëm. Nga xam ni ñoom noonu lañu mel, duñ la gëm tant que gisuñu. Nga xam ni waxtu timis bi des na, mën nga ko julli, génnagul carrément, mën na nekk ci anam bi. Wallahu alam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xam naa nag waa ji question yi muy posé, man xam naa la moo tax mu koy posé quoi, comprendre naa ko de.
Asalaamaaleykum yaa ustaas.
Waaleykum salaam.
Yaa ustaas, man de suma question bi bind naa ko si angale waaye tontu wuñ ko. Man Gambian la waaye déggaaguma ñu tontu suma question bi.
Non, waa ji jëli naa ko, waa ji xam naa lu tax muy posé question bi. Bàyyi ko ma.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa ustaas, dama doon laaj, yaa ma dégg? Salaamaaleykum.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Waaw, ki nekkoon si biir njàppa di jàppa, mu yëg ne ngelaw génn na si moom, dafay daga njàppali, commencé waat wala dafay continuer?
Ki nga xam ni?
Dafa nekk si biir njàppa di jàppa. Mu yëg ne ngelaw génn na si moom, dafay commencé wala dafay continuer?
Non, da koy dagg, da koy dagg, commencé waat. Su boobu yàqu na.
Da ngay dagg. Ah, njàpp ya, ok, waaw, baax na, baax na, baax na, jërëjëf yaa ustaz.
Barakallahu fiik. Non, kii posé question bi, lu mu dagg la soxla quoi. Moom day xaar erreur lay xaar pour mu dagg ko quoi, dem jox ko seen benn waay mu nekk fa naan day corriger.
Moussa mi ngi koy leeral si suuf de, subhanallah.
Waaw, bàyyi ko foofu, bàyyi ko foofu rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thank you, waay, naka yaay baay.
Yaa Oustaz. Dama amoon benn question. Ñun fii nii, sama ñoom yaay seen famille dañuy defar ziyaara pour seen papa daal. Affaire yooyu chaque année dañ koy def. Léegi damay laajte ndax loolu dagan na nga fay dem wala?
Dégguma, nga ne?
Ma ne, maanaam sama famille ñoom yaay, seen maam dafa gaañu, mais chaque année dañuy def ziyaaraat la ñu, xaw ma naka lañ koy woowee. Xaw ma gàmmu, xaw ma ziyaaraat, chaque année dañ koy def. Léegi damay laajte ndax loolu dem fa baax na wala baaxul.
Chaque année?
Dañuy def, maanaam dañ koy defal ziyaaraat daal. Ay sant di wax comme genre gàmmu daal laa mën a. Waaw, léegi damay laajte dem foofu baax na wala baaxul.
Dem foofu baax na wala baaxul, maanaam dañuy def ay gàmmu ak ay ziyaar. Non, du fa dem, daganul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Yàlla nee na bokk: wa iza ra'ayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayri. Soo gisee ñoo xamante ni dañuy xuus suñu aay, def ay bidaa ak yooyu, mu ne nañ leen du mooyu, nañ leen du mooyu ba ñu dem ci leneen, maanaam daganul nga toog fa ñu def ay bidaa ak i bokkaale ak i shirk. Naam.
Oustaz, kii nee na est-ce que zikr di tudd Yàlla sax na?
Zikri tudd Yàlla comme naka, comme naka?
Développé question bi sax am na kuy def écho de.
Naam, na beneen question moom.
Ma nga génn.
Omar, li doon beneen question.
Commentaire bu mu def.
Ku posé woon question na ko wàcce waat quoi, su fekkee jotuñu ko lire parce que.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xaaral, xaaral, am na ku la jiitu.
Asalaamaaleykum.
Xaaral, am na ku la jiitu.
Ustaad.
Waaw, am na ku la jiitu, soxna si, xaaral. Daa problème réseau waaw. Yaa salaam, yaa salaam, loolu du zikr. Yaa salaam, loolu du zikr. Yaa salaam du zikr. Zikr mooy astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illa Allah, allahu akbar, yooyu mooy zikr. Kanta ay yaa salaam, yaa salaam woote la. Naam, yaa salaam woote la, yaa salaam loolu woote la, loolu du zikr. Comme bépp zikr boo xam ne nekkul ci jumla mufiida, zikr boobu sharia diglewu ko, zikr boobu sharia diglewu ko. Man sa question laa tontu. Kanta booy jublu penku doo gis weer ak loolu, man tontu man sa question laa tontu. Yow yaa ne booy jublu penku gis weer kay, parce que question laa tontu. Sa question bi nga posé rek laa tontu. Bu fekkee loolu am na, yaa ko def kay, gis nga ko.
Maa leen gën a nekk nante foofu. Ngeen foog ne seen question piège yi man jëliwuma ko. Naam Umar.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.